Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk àdduna, ñu ngi leen siyaar bu baax yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag dañu indil benn garab boo xam ne dafa baax si hémorroïde. Waaw, biy génn ak bi nga xam ne daa nekk ci biir, ñaan ko interne, externe. Waaw, ku ci bëgg nag, sunu numéro mi ngi noonu: 77 338 52 64, 77 338 52 64. Waaw, du loo xam ne nag tey dañ koy cheral ba mu cher, ndax àdduna bi booy seen ñëpp a sonn instant bi, xaalis amul. Moonte xaalis bu amoon sax duñ ko cheral, ndax ñun dañuy def ngir Yàlla kese muñ tax a jóg. Waaw, léegi nag garab yi wax dëgg Yàlla efficace na, efficace na trop, mais nag du loo xam ne da nga koy naan tey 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 nga wér tey tey tey, loolu mënul nekk. Waaw, day am traitement boo xam ne day am suivi. Bu ko defee Yàlla dimbale ñu, suturaal ñu ba ñi nga xam ne ñu ngi ci jëfandiku daal gis seen bopp bu baax a baax. Waaw, comme jox nañ leen suñu numéro téléphone nag, ku ñu soxla rek nañ ci woo, incha Allah dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Jaajëf, xewal.